Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani hala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp.
Kon ñi nga ànd ak yéen ba léegi ci ubbite jumaa ji nga xam ne ñi ngi koy amal fii ci pàkk bu sell bi di Touba, di Janatu Maxwa, di jumaa joo xam ne sunu yaakaar ja Cheikh Saliou Mbacké moo ci joxe woon ndigal, waaye jox ko taalibeem bu mag ba muy Serigne Cheikh Béthio Thioune. Yal na Yàlla dolli ay leeram, dolli ay ridwaan ca moom. Bis bii nag xam ngeen ne tey jii mbooleem njabootu sëriñ bi, muy taalibe yi, muy seex si, ñëpp teewe nañ bis bii. Ndax lan? Mbégte la moo xam ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Ci noonu nag lañ feggoog ku ñuy wax sëriñ Papa Ndiaye di taalibe ci Cheikh Béthio Thioune. Moom it ñu bëgg koo laaj bis bii, bàyyi ko ba Dakar ñëw teew si, lan ban mbégte la am tey ci bisub tey bii nga xam ne taawam bu tedd bi di sëriñ Cheikh Saliou, di sëriñ Saliou Thioune, feddali na yéene way juróom bu tedd ba tey jii mu mën a amal liggéey bu sell bi ci turu sëriñ Cheikh Saliou, waaye ci turu xalifatul am di sëriñ Mountakha Mbacké. Sëñ Papa Ndiaye, loo ñu mën a wax ci bis bi tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di doore sama kàddu di wax ni jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool Mbacké ca wér. Ànd ko ak Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal suñu wasila ki nga xamante ni mooy suñu bunt ci jamono ji ci Serigne Saliou, ci Serigne Béthio, muy Serigne Saliou Ndigal Thioune, mu yàgg lool te wér. Waaw, moom day mel ni bis bu mel nii képp koo xamante cantaakoon nekk na bis bu rëy ci yow, bis boo xamante ni xol yi tooyaat nañu, bégaat nañu, di fàttalikuwaat mbégum sëriñ bi ci ndigal lii nga xamante ni moom la joxoon sëñ Béthio, ñu ànd koog ak moom. Ca li nekkoon ndigal li ca nekk mébétu sëriñ Saliou mooy da ko waxoon ni ko de jumaa ji damaa bëgg mu taaru lool ba ci réew mi bu ci dàqul jumaa, jumaa du ko ci dàq. Daan ni ko sama yéene mooy damaa bëgg bu demee ba guddi sax bu tàkkee, bu làmp yi tàkkee, jumaa ji day mel ni ab sibb buy tàkk ngir ci ab taar. Mu mel ni sëñ Béthio yéene bi mu am wax na ko. Am na ñoo xamante gis nañ ko cay vidéo dañ wax ni xam na ni yéene bi mu am ci jumaa ji ak ni mu war a mel, xam na ni ci ab dundam mënu ko ci. Waane xanaa dañuy rafet njort rek ni lii nii wane na ni sëriñ Saliou Ndigal Thioune moom la sëriñ bi tànn te fas yéene ko liggéeyloo waat. Mu mel ni daal ci gàttal liggéeyub sëriñ Saliou dooraat na biir kër sëñ Béthio, te sëriñ Cheikh ci mbaaxam, ci bëgg lu rafet, ci bëgg noo dimbale, moo tax mu woowaat sëñ Saliou Ndigal ni ko damaa bëgg ànd koog yow, ndax segam sëriñ Saliou da koo joxoon sa baay ngir mu yeggali ko. Suñ demee ba topp ci ubbite gi, li ma gënal mooy ma ànd koog yow saf la bernde yi. Waaw, dafa mel ni nag ni ko sëñ Cheikh bëggee noonu lay mën a demee, ndax da ko wax ni ko bëgguma mu nekk bis boo xamante ne day am ay xumbute, nañ ci jiital jàngum alxuraan ak njàngum xasida. Moo tax noonee lañ ko fas yéenee jëfee, ndax murit ndigal rek. Waaw, moom daal ñun waa kër sëñ Béthio saguwaat nañu. Képp koo xamante taalibeeb sëñ Béthio nga, tey jii bis bii saguwaat nga, te di nga xam nga ni sëriñ Béthio mi ñu àndaloon mu ñuy jëfloo di ñuy nargaan ci liggéeyal sëriñ Saliou naxuñu, ndax lu toll ni jumaa ji ak taar bi ni mu rafetee nga liggéey ko ba mu yegg ca woote woo ci benn ndimbal. Ñu bëri yaakaaroon na ni sax ni jumaa ji keneen na ko liggéey, waaye nag ndeke yow sëñ Béthio moo koy liggéey en toute douceur, kenn yëgut, kenn xamut, ba tey jii sëriñ Saliou fayee ko lii nii. Moo tax ñun ñëpp daal sant nan ci gàtt, di gën a santaat sëriñ Saliou, tey ñaan sëñ Cheikh mu yàgg fi lool te gën a wér, ndax moom de ku nekk xam na ni mate na ta palaasu sëriñ Saliou. Waaw, ñun dey santaat nan, saguwaat nañ. Jërë ngeen jëf.
Waaw, tur bi la.
Waaw, moom de comme ci njëlbeen, man Papa Ndiaye laa tudd, di taalibe Sëñ Béthio. Maa ngi jóge ba Dakar, bokk daara ji ñuy wax Touba Université. Mu mel ni ci suñu njëlbeen ñun Sëriñ Béthio moo ñu jël ci ndaw, xamal ñu lan mooy ak murit, xamal ñu lan mooy ak taalibe. Ñun ñëpp ay dongalan, ay taalibe lañu woon. Mu jàppale ñu, tette ñu, xamuñu woon dara, di ñu nargaan ci jëfal Serigne Saliou. Ñu ànd ak moom dibéer gu jot di ñëw fii di siyaare Serigne Saliou, gaaw gu jot ñu nekk Mermoz di sant, ca yàqul dara ci suñum njàng. Noonu lañ ko àndee. Ñi nga xamante ni xamuñ yoonu murit wala xamuñ woon yëf yi nu muy doxee, demoon nañ ba yërëm ñi yaakaaroon si ñun njàng day yàqu. Waaye fii may waxee ak man ak samay morom, man maa ngi nii ab docteur laa, te jàng naa ba am li ma bëgg. Te saa yuñ ci fu ñu tollee ci examen wala ñu toll ci def dara, dañuy ñëw ci Sëñ Béthio wax ko, mu daal ñuy ñaanal, mu njëfee suñu examen jàll. Mu ne man damaa bëgg ngeen xam ni seen diplôme yi damaa bëgg mu barkeel, ndax yéen de ay liggéeykatu Serigne Saliou ngeen, te damaa bëgg ngeen nekk ay exemple. Yaakaar naa ni de moom de naxuñu de. Ba tey jii wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ay borom kër lañu, ñi ngi ak suñu liggéey, ñi ngi ànd te yàqul dara suñu taalibe. Tey ñaan loolu noonu bu mu tax ñu mu mel ni ku làqatu suñu bët, mu mel ni dañ koo gisatul, ba mel ni dañuy delluwaat ginnaaw. Tey lii lañu gën a laxasaayu ànd ak Serigne Saliou ndigal cuun ngir liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, biñ yëgee ni jumaa ji dañ koy ubbi, nekk na mbetteel ci ñun, ndax luñ foogul loon, ndax Sëñ Béthio moo liggéey jumaa ji ba mu yegg. Bu mu demee ba nekk ci kii, gis ni yëf yi xaw na am nu mu mel, mu yër caabi yi yëkkati ko yóbbal jox ko sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh bu ko neexoon mu daal di ubbi jumaa ji demal, waane ngor ga ak muñ ga ak bëgg lu rafet ak bëgg ñoo dimbale moo tax tey jii mu woowaat ñun ñëpp dajale ñu, damaa bëgg ànd ko yéen ubbi ko. Moo tax ñun ñëpp saguwaat nañu, wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh dimbalewaat nañu. Ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool te gën a wér.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp.